Amul lu nit di gis lu dul daw parce que daa tourné.
Fadam dawul. Fadam ñoo taxaw. Fadam a ngi taxaw ci kaw podium bi nii. Ma taxaw ci suuf def sama trois pièces, gàddu sama paquet yu neweli.
Waaw.
Ndax man ñu rayoon ma sax maa ñu xaañanoo man moo ma gën a neweli bi kenn coppati ci dara. Ndax neweli bi ci biir grand boubou bi man laa ko sama waa kër dañ ko bëgg, dañ koy xëccu.
Nga kaaw.
Fadam fi mu taxaw di wax ak man. Ñu naan kon jeex na, ma naan ko sàppali te ñoo jéem a dem wuti fu ñu mosee comme le naan neweli bu ñu lekkee yàpp ba pare naan ci dangam nangam xeex ba jolli. Fadam dem di yër xeex bi. Maa ko gis de.
Daa Waaw.
Di yër xeex bi. Gars yi déclenché daw di ñëw ci moom. Alal dafa sax ci xol.
Dëgg la.
Fadam gestu fàtte ne ma jigéen looy ree.
Réew ma de.
Li ma wax yow da nga ko gëmul wala?
Ok, gëm naa ko kay, bilaay gëm naa la.
Ah Doudou, li ma wax da nga ko gëmul?
Non, gëm naa la kay.
Gëm naa la kay.
Bi ngay dem man maa yow lu xew foofu yëpp maay fa. Xam nga ñi ngay wax quoi, mais man
Gëm naa la.
Fadam bi mu gestoo, effectivement sacoche am gàtt gàtt amoon na 1000 euros ak ñaari iPhone 13. Mais Fadam bu dawul récupérer alalam, bëggoon ay màbbee ci kaw mën nañ ko ngóobuwaale.
Dëgg la.
Fadam dafa dem ba ci xeex bi, xelam na yër ci iPhone yi. Mu ne wëy sama sacoche. Nii la demee. Ma jigéen mu ngay wax.
Eh déedéet, eh wallaay.
Ma jigéen gëmoo ma.
Alaaji Fadam, man waxuma dara de, di wallaay gëm naa la.
Yaa ngi juum sax naan ko Alaaji Fadam.
Déedéet, Fadam laay waxal
Non, non, ma jigéen gëmoo ma.
Ah.
Parce que Parce que parce que maa ngi wax Non, parce que maa ngi wax Maa ngi wax nga naan m ci
Damay bañ. Sëñ Buur nu muy waxee ni après Fadam yaakaar ni man damaa jàpp ni daa daw. Jàppoo loolu de.
Dembo. Dembo, après jëlal numéro commercial bi rek. Dina la jox sama numéro incha Allah.
Yaa yàq sama dara sëñ Buur.
Non Mais ma jigéen, soo ma gëmul.
Way gëm naa la.
Histoire bi ma fi expliqué nii, soo ma gëmul kay nee ma gëmuma la.
Wallaay gëm naa la, gëm naa la, dama la mënul muñ rek.
Kon da nga gëm ne Fadam dafa daw.
Waaye dafa daw.
Gëmuma lool de.
Fadam tout buur amul lu nit mën a wax ba Fadam dawul.
Eh dawul.
Noo xaaral rek.
Eh dawul naka dawul.
Mais na fàtte sakosam, na fàtte airport am, na fàtte ay téléphone am, na fàtte ay milliards am ak ay millions am. Mais li mu def rotation boobu, ku ko def ñu ne la da ngaa daw.
Mais alal jëm bàyyi foofu du plus de 1200 euros la Fadam yoroon.
Waa.
Ñaari iPhone 13.
Buur dama ne, buur dama ne Fadam mi ngi may seetaan. Buur bul fi wutal Fadam ay xuloo ak i xeex. Ma jigéen Fadam daa ñaali le dos ki laa wane moo lay wan ni dafa ñaali.
Mais Doudou, mais le dos sac bi ak iPhone yi ci ginnaaw. Xam nga jigéen, xam nga li ngay def.
Fadam.
Ba Fadam defe ni.
Billaay yaa ma ne di jaxase ak Fadam.
Nga yaa ngi jaxase ma jigéen.
Wallaay musuma xalaat.
Man moom xam naa ne sama WhatsApp léegi dinaa dégg ay saaga ak ay woote Alaaji Fadam.
Man waxuma de. Alaaji Fadam, man gëm naa la.
Eh Fadam, sénégalais yi ñoo wax, du ñun ñoo wax. Li nit di gis.
Bilaay dawul. Dawul.
Eh dawul, xaalisam la doon jëli.
Fadam du daw.
Certes xaalisam la doon jëli.
Ak
Mais ni muy demee dafa daw.
Mais daw, mais Doudou jar na daw jëli sa alal.
Daa
Waaw, mais Voilà, ah ñëw nga.
Fadam dafa daw pour jëli alalam. Daw pour jëli alal ak daw pour xeex bi du benn. Fadam musul daw yoole.
Maanaam du daw tapet.
Barki Rasulaay, Fadam du tapet.
Ok waaw, lu leer na.
Mais alal ja moo nekkoon problème, nii la demee. Mais pourquoi kenn gëmuma?
Ay gëm nañ la.
Ma jigéen, non, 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 ma jigéen gëmoo ma.
Ibrahima Bayo, jëlal numéro.
Dina ko jël après.
numéro commercial bi.
Yow man gëm naa la.
Numéro commercial bi rek dina la ko jox.
Sa akulaay taala gëm nga li ma fi expliqué.
Wallaay.
Ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, dama ne man Doudou, man Doudou, image yi li Sénégalais yëpp gis, même bu Fadam fàtte woon këram dara sax.
Billaay.
Li mu def daw la, mooy dafa tourné.
Fadam ma ngay te mu ngay live di leeral.
Waaye lan lay leeral?
Jamil Mbuub maa ngi laa nuyu.
Léegi bi muy tourné di jëli saak yi sax da doon daw.
Dawul.
Da doon waaxu.
Dawul.
Loolu mu def lan la?
Dan waaxu.
Dawul.
Dawul, waa dawul kay.
Alalam la doon jëli. Un point un trait.
Fadam daa daw.
Voilà waaw.
Nañu wax te dee sénégalais yi moo wax la benn affaire, mun nañu nettali trop waaye lu ñu yëg mu siiw.
Waaw.
Li Fadam def ñëpp ko gis.
Dañuy yokk waaye duñ nettali. Ba ko dañuy yokk waaye duñ nettali.
Xoola boo duggee si TikTok bi ay feles lañu lay tegal ñii xoola.
Ma ni.
Maa la ko wax léegi nag moo wax la benn affaire.
Dawul.
Booy ay nañu xeetu ay goo xamante ni ñi ngi.
Ah, réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Coow li bari na lool nag, coow li bari na lool. Maa ngi dégg ku nekk naan Fadam daa daw, daa daw. Loolu lépp dina la ko leeral ngoon. Ngoon laay live te dinaa wax lépp nu mu demee. Waaye du ñàkk rek gis naa nitu làmb yeeg sama gaa yeeg ku nekk ngi def vidéo Fadam daa daw, daa daw. Déglu leen ma.
Man fu may dem lii laay àndal, sakos ak samay téléphone. Fi ma toogoon di def émission bi, fi ma toogoon di def émission bi ci suuf, fa laa teg sama ñaari téléphone ak sama sakos. Bi Baye Ndiaye di jóg di dem ci Ama Baldé, laa jóg pour topp Baye Ndiaye pour ñu seere Franc pour Ama Baldé mën a génn. Coow li tàkk. Léegi bu coow li tàkkee, automatiquement sama xel gis naa ne ñi nekkoon ci ginnaaw ñu ngi ñëw ñun fi ñu toogoon, may daw man di jëli ji samay bagage. Léegi man sama xel bi mu nekkee ci sama téléphone ak sama xaalis bi nga xam ne moo nekkoon ci sakos bi ak ñaari téléphone yi, léegi dama leen ne xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi. Bi may daw di dem, ndax yor naa sakos wala yor naa téléphone? Te yooyu mu ngi woon ci suuf fi ma toogoon, te man maa doon def, ñu ñoo doon def émission bi. Léegi nag man bi coow li tàkkee nag ba nit ñi nekkoon ci ginnaaw daw di ñëw, ci la nag sama sixième science ne car, ma ne eh sama téléphone ba ak sama xaalis ba. Léegi nag bi may daw am ñu taxaw sama kanam, muy wiiri pour man su ngeen xoolee ci suuf rek laay xool pour mën a encaisser man sama alal man. Mais nag noonu la coow li mën a ñàkk. Waaye maa ngi jox ñëpp rendez-vous sama live fu tey bi. Tey nag la Fadam di live sur TikTok.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, Fadam dawul nag, la mu expliqué moom logique na. La mu expliqué logique na de. Ah, dawul moom.
Lii Logique na.
Da doon jëli alalam.
Ah. Lii logique na.
Logique na.
Alaaj sàppali, yaa wax dëgg waa dëgg maa Lamin noonu yi nag dañoo bëri. Waaye wax dëgg Yàlla, ma jigéen noonu daal la demee. Daa mel ni suñu waxtu jeex na.
Waaw, waxtu bi jeex na.
Waaye ma jigéen nag, balaa waxtu wi jeex nag.
Ah.
Waa nga naa la sama photo madame bi envoyé naa la ko léegi sa WhatsApp.
Photo?
Photo Jackson yi tey la anniversaire u Jackson.
Ah. Eh waay, loolu xew la. Am nañ xew.
Madame Ngom.
Am nañ xew, am nañ xew.
Yaayu Adja Maana.
Yee. Yee, maana. Ñëf, très bien.
Jackson mon ami, Jackson mon complice.
Na nga jooy nag, jooyal dégg.
Adja, bul jooy.
Adja, déedéet, Adja, jooyal.
Adja, bul jooy.
Adja, pleure.
Xam naa ni sa yaram walaay dafa gaaw a daw.
Ñëwal.
Te nag ma jigéen, tey borom kër gi nag moo xewle.
Naam. Macha Allah, événement la.
Waaw, borom kër gi. Borom kër gi bii prôné moo xewle di may mun a njaay. Moom ndeyu mi mbay ak malal njaay.
Macha Macha Allah.
Ndaw si ma fonk ba yemalew ma ak dara.
Oh.
Yaayu Adja maanaam mi ñu dippee maamam. Moom daal dañu koy wax joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Waaw.
May mën a dundal, dundal, dundal ba say may di baawoon. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, nee naa ko keroog ba ma la xam, ba ma la takkee lañ ma embauché.
Ndeysaan.
Barki borom Tuubaa.
Macha Allah.
Mooy une dame de fer, vraiment une battante, ah, d'une vraie mère de famille boo xam ni alalam ak léppam dem na ci man. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, su ma fi ayee lépp lu ma bëgg laa fi fekk. Wax dëgg Yàlla yonent bi.
Macha Allah.
Donc dañuy ñaan rek waagaan gisuma photo Jackson bi. Ah non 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 non, mais kaw ana photo bi?
Seere bi mu ngi noonu ci kaw.
Waaw. Gis nga, waaw, voilà, gis nga.
Oh, lii rafet na Waay.
Gis nga, waaw. Jackson ngo.